Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy dooree ak tuuxi duna yi nga xamante ni moom haut fonctionnaire équato-guinéen bi di Balthazar Ebang Engonga def na ko ci dëkk boobee nii sax ba vidéo yi daal di génn. Gën gaa gàtt nag, nee nañu lu ëpp 400 jigéen sëy na ak ñoom, daal di yor seeni ay vidéo. Loolu nag moo war a sax mbir mi daal di fës fépp ci àdduna bi ba ñu koy waxtaanee fépp, ba ca États-Unis sax jamono bi moom la ñuy naanee café. Waral nag moom njiitu réew mu Guinée équatoriale daal di jël ab dogal dàq kii di Balthazar Ebang Engonga, jëlee ko ca bopp direction bu Agence nationale d'investigation financière. Lu ci mënti am daal, moom Balthazar nag ay mbiram jamono bi daal gën naa doy waar, ndax nag moom ci fàttali ñu ngi ko doon toppee la nga xamante nag moom moo di wàllum escroquerie, ba sax waral procureur de la République wóolu woon ko. Ca mu gën a nag la mbir moomu daal di feeñ, ñu gis ci nag ay soxna procureur, ay jabaru commissaire ak itam sax doom président de la République ba. Ñoom ñëpp daal woona leen, daal di leen tëddee, filmer vidéo yi. Waaye nag sax itam gannaaw nag ba nga xamante ne nag vidéo yooyu daan nay feeñ, kenn ki soxna yi nga xamante ne daal moom moo tëdd ak ñoom daal di génn muur kanamam, ne nag moom li ko jaaxaret moom moo di ana naka la vidéo yooyu daal di génnee, ndax nag moom Balthazar daanaka te jamono yi nga xamante ni vidéo yi mu ngi génn, mu ngi woon ci loxo yoon. Mbir mi nag saa itam jamono bi war a sax ka nga xamante ni moom moo di procureur daal li mu jàpp rek moom moo di si jamais nag mu daal di infecté ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di jigéen ñi ci feebar bii di sida. Moom nag dinañ ko poursuivre ci li nga xamante ne nag moom moo di délit contre la santé publique, ndax nag daal jàpp nañ ni que jigéen gum tëddi rek daal yàq ne addunay góor ñu bëree bëri foofee ne ci diwaanu Guinée équatoriale. Ci beneen mbir la ñuy àddu wax itam ci mbiru ka nga xamante ne nag moom moo di médecin chef bu district sanitaire bu Matam di Aliou Mbacke. Moom nag ba tey nag ay mbiram mi ngi gën di doy waar, ndax nag ba tey rek mi ngi ci ay loxo yoon. Ci fàttali nag moom moo yóbboon soxnaam ca kaso, waral moom itam nag procureur daal di koy woo gannaaw nag mbir mi bi coow li bëree. Ci fàttali saa itam moom soxnaam di wokki deena ba Sangare Njaay, moom na itam ba tey caabi daf ko daal di féetee gannaaw. Ca mu gën tel gën info xibaar yi nga xam te nag doon nañ ko nag, moom mi di Aliou Mbacke nag liñ koy toppee rek moom moo di mbirum enlèvement, cause de blessure volontaire, waaye itam voie de fait et non assistance à une personne en danger et complicité. Loolu nag sax moo waraloon depuis 25 ci weeru octobre daal lañ ko daal di tëj, placé ko sous mandat de dépôt. Moom nag ak ay xaritam nag jamono bi ñu ngi ci kuute gu rëy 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 rëy. Fan la wane di mujj ak gëtam xamuñu ko, waaye daal moom mi nga xamante ne nag moom moo docteur Mbacke ba tey ji daal caabi daf ko féete gannaaw. Gannaaw nag coow li nga xamante ne nag façon na loolu diggante moom mi ak soxnaam, ñu bëri sax jàpp ni que moom mi di Aliou Mbacke moom moo weex dunku. Ñuy dem itam foofee ne ci diwaanu Medina, daal di wax itam ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo am foofu démb ci alxamis bi. Mu di nag ab balcon immeuble daal bu nga xamante ni moom moo daal di màbb, benn nit daal di ci ñàkk bakkanam. Mbir mi nag mi ngi amee ci diwaanu Medina, rue 3 Kesata nag ba nga xamante ni nag mbir mi am na, moom mi nga xamante ni nag moom moo di meeru Medina daal di ñëw ànd ak ay gàngooram ngir xool situation bi. Waaye tam sax ka nga xamante ni nag moo ci ñàkk bakkanam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital. Lu ci mënti am daal foofee ne ci Medina, ñu ngi ñuy xamal ni que ay kër yu bëree bëri daal daanaka sax jamono bi ci situation bu doy waar lañ nekk, ndax seen ay borom nangu ñoo génn nag ci kër yi. Daanaka yàgg na yàggaay boo xamante ni nag bu ñu moytuwul dina daal di dal seen kaw. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni nag moom moo di jaraafu dëkk ba neen daal dina jël ay matukaay mat sëkk nag, woo ña nga xamante ni ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu woowee nag, ñu daal di ñëw contrôler mbir mi ba xool nag ana naka la ñuy assurer kaaraange askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci kër yooyee. Ne démb itam ci alxamis bi foofee ne ca daara ju kawe ja di Cheikh di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nag, foofu démb tàggoon na loolu, ay sànnante lacrymogène, ay sànnante xeer, loolu daal lañ nemmeeku diggante ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ndongo yi rek ci daara ju kawe ba ak ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der ya. Li ko waral nag moom moo di daal ay étudiants yoo xamante ni nag ñoom li ñu jàpp rek moom moo di jamono bii foofee de université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal situation bu doy waar lañ fay dund, ay infirmerie yi nga xamante ni daal daanaka amatul benn yoon garantie, waaye dem sax yenn saay bu ñu feebaree ñoom du ñu am dara luñ leen fajee. Étudiants yi daal jamono bi ñoom leen rek la ñuy kaas daal moom moo di ñu gën a améliorer li nga xamante ne nag moom moo di seen condition de vie foofee ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Li ñuy bëgg a ñaan daal moom moo daal ñu dimbal leen bala nga xamante ne nag moom moo di restaurant yi ñu daal di koy maanaam alimenté bu baax a baax, ndax nag jamono bi sax nee nañu amatul sax ñam. Yenn saa étudiants yu bëree bëri añ day ñëw, ñu daal di ne leen kat rang bi maanaam fees na dell, fii nag amul leen fi place. Loolu nag itam daal nekk nakar gu nga xamante ne nag ñoom étudiants yi jamono bi ñu ngi koy nakarlu bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk nag ab blocage bu nga xamante ne nag bu ñu moytuwul dina na saxal li nga xamante ni moom moo di seenub année universitaire. Moo waral nag jamono bii daal ñoom ndongo yi ñu ngi tàllal loxo ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi ak jëwriñ gi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum njàng mu kawe.
Bi ngir ñu daal di ñëw daal intervenir ci mbir mi. Li ko mën a daal mbir mi dina gën a doy waar lool. Ñi àddu rek itam ci mbiru politique, daal di wax itam ci campagne yi nga xamante ni daal mi ngi woy ci diwaanu Sénégal fépp. Candidat yi, képp kenn ci ñoom daal yaa ngi wane la nga xamante ni daal moom moo di yéene bi nga am ci Sénégalais yi. Ousmane Sonko moom ca boobu jamono nag mu ngi ci zone Ndar di ko wàcc nag, di wàcc nànk-nànk aw ci gox goxaat yi, di won ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ñu dëkk ci gox boobee engagement bi nga xamante ni daal am nañ ko, waaye itam nag war a soppi la nga xamante ni nag moom moo di Sénégal ci ay nit ñu jub, ci ay détournement yoo xamante ne am na fi, lépp daal teg ko ci ko table bi ngir daal di koy leeral Sénégalais yi. Moom njiital coalition Pastef nag di Ousmane Sonko daal mu mel ni daal ko nga xamante ni nag jamono bii lañu yaakaaroon ni ko sax Macky Sall moo ko moom akus néew, moo di zone Fouta bi nag daal na koy nangu ci loxoom. Ay responsable nag yu nga xamante ni dañoo taxaw téem nag fas yéenee jàppale nguur gu bees bi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di nekk nag. Moom sax daal na dig Fouta ay mbir yu bëree bëri, lu mel itam ressources yi nga xamante ni itam ñoom ñoo nekk foofu daal. Loolu nekk na mbir mu nga xamante ni yàgg-yàgg ñoom waa Fouta daañ ci gisaat seen bopp bu baax a baax. Ca boobee jamono itam yeneen candidat it ñoom itam ñu ngi ci biir réew mi. Moom Thierno Alassane Sall itam daan nay nekk foofu nekk ci diwaanu Cikite, dem saa itam bay addu ci mbirum la nga xamante ni daal moom moo di loi d'amnistie bi, itam joxe ci xalaatam ana nan lañ war def ba daal di koy abrogé, ngir itam daal di fàcc naqar ña nga xamante ni daal ñoom la seen njaboot daal di des ca la nga xamante ni daal moom moo di yëngu-yëngal yi fi amoon diggante 2021 jëm 2024. Moo Amadou Ba itam di leaderu Jàmm ak Njëriñ daal démb mu ngi woon diggante Mboro ak Tivaouane di feddali kóllëreem ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di Sénégalais yi. Daal dina nag Sénégalais yi nag xam naa ne jamono bi yéen a ngi souffrir itam, jamono bi seen dara doxul. Li ko waral nag moom moo di ñi ngeen tekki bopp nguur nga xamante ni daal ñoom ay cuuni lañu, xamuñu, mënuñ, te itam sax nangu ñoo wax Sénégalais yi que ñoom mënuñu. Amadou Ba daal li mu jàpp rek moom moo di ñi fi nekk daal xanaa wax ju bëri nag, waaye liggéey moom du benn acte bu nga xamante ni daal commencé nañ ko sax ngir rassurer ña nga xamante ni ñoom ñoo di Sénégalais yi. Waral nag moom Amadou Ba daal taalal loxo Sénégalais yi kat, neen nañ ko jël yóbbu ko foofee ne ci pencum ndaw réew ma ngir ñu àndandoo ak ñoom daal liggéey ngir itam soppi la nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégalais yi jamono bii ñu ngi koy daal di dund. Keneen itam sax ku àddu ci situation réew mi nag moom moo di Alioune Sall, di rakk ci ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Moom nag Aliou Sall sax daanaka aw na gauche, Macky Sall daal di aw droite ci mbirum politique. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di magam jógee daal ñoom ñaar jamono bii bokkatuñu ci la nga xamante ni nag moom moo di gis-gis ci wàllum politique, ndax nag moom Aliou Sall jamono bii kenn rek lay jàppale, moo di Amadou Ba, coalition Jàmm ak Njëriñ. Moom nag Aliou Sall jamono bi leen rek moom moo di objectif daal moo di fexe ba daal di amaat gox bii di Guédiawaye mu tegaat ci loxoom. Moom nag nee na jamono bi loolu rek moom mooy solution bi. Moom itam sax dem ba naan Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi koy jéggalu ci itam mbir bi nga xamante ne ñu ngi ko doon àddu ci ndoddam, mu di mbiru 400 000 yi. Aliou Sall itam digganteem ak Macky Sall rek nee na dara yàquwul ci, waaye nag mbiru politique daal jamono bi daal moom leen rek moo ko doon moo di fexe daal ba daal di créer ab parti bu nga xamante ni parti boppam lay nekk. Moom Aliou Sall nag ñëwaat bu baax a baax itam ci situation bi nga xamante ni itam réew mi jamono bi mu ngi ci, lu mel ni saa itam mbirum foofee ne di Caisse de dépôt et de consignation. Moom nag Aliou Sall daal jàpp ni kii di Fadilou Keita xam na ko bu baax a baax. Ñaar xamante nañ war a nag moom Aliou Sall nee na tiitul, xoful, waaye itam sax ragalul nag benn ton bu nga xamante ni dinañ ko teg ci ndoddam, ndax jàpp nañ daal yàgg-yàgg mbir mi nag dinañ ci andi la nga xamante ni moom moo di ay leeral ci la nga xamante ni daal teg nañ ko ci ndoddam. Dem saa itam nal bay sof ci la nga xamante ni nag moom moo di 1000 milliards yi Ousmane Sonko waxoon. Moom Aliou Sall daal jàpp ni loolu lépp daal ay waxu naka sax nag, ndax waaye ñu la nga xamante ni nag mën na nekk fii ci diwaanu Sénégal, ndax jàpp nañ daal fii du benn banque bu nga xamante ni daal war na mën a yor ci kontam 1000 milliards. Te sax moom li mu wax nit ñi rek moom moo di boo dajalee banque yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal lépp boo ko boolee passé wul sax 10 000 milliards. Naaw nag bu ñu suspendre lii di nag yenn opération yi nga xamante ne nag moo doon am ci espace foncier yi nga xamante ne nag moom moo di suñu réewum Sénégal bi, war a nag ña nga xamante ne daal ñoom ñoo ŋànk secteur bii di BTP, ñiy liggéey ci wàllum bâtiment et travaux publics nag ñoom jamono bi njàkkare la ñu am. Ñu bëri nag nekk nag ay borom kër yu nga xamante ne daal jàpp nañ que suspension yooyu daal moom moo waral sax ñu bëri ñoom daanaka mënatuñoo liggéey. Lépp ñoom nag daanaka 8000 salarié ñëpp a ngi toog banque seen loxo seen kër. Daanaka sax jamono bi ci li mu fay tàq bëreetul, seen i ay njaboot jàngatuñu école. War a nag ñoom ñuy sàkku rek ca ña nga xam te ñoom ñoo di nguur gi ñu daal di teggi loxo nag ci suspension yooyee ngir ñoom itam ñu mën a mos dara ci wàllum liggéey yooyee nga xamante ne daal daanaka daan leen andil ay njëriñ yu bëree bëri. Sax daanaka gannaaw ay weeri weer yu nga xamante ne daal taw taw nañ ko liggéeyuñ daal, li ñu bëgg rek moom moo di moom njiitu réew mi ak ña nga xamante ne nag ñoom ñoo ŋànk dossier boobee daal di ci àddu teggi seen loxo ci.
Ci suspension yooyu daal ngir ñoom itam daal ñu mën a mos dara, mën a liggéey, ndax nag ay borom kër daal la ñu nga xam te nag bu ñu moytuwul yuuxu dina jëp fuñ ko fogeewul. Yoon nag itam yuuxu jug na fuñ ko fogee, mu di nag ñaari nit yu nga xamante ni daal ñoom ay samba booy la ñu xamante ni daal foofee ne ci diwaanu Soumbédioune lañ leen jàppee, fekk ci ñoom nag lépp 170 kilogramme bu drogue nag. Loolee nag mi ngi am diggante 6 fan jëm 7 fan ci weeru novembre. Loolee nag tax ñu def liggéey boobee nag ñoom ñoo di waa commissariat bu Médina, Rufisque bu Point E. Ñoom saa itam ñu ngi ñi xam ne nag ñaar ñooñee daal nga xamante ni daal jàpp nañ leen, kenn ci ñoom nag di wuyoo ki turu Allo ak keneen ki wuyoo ki turu M Guèye. Ñoom ñaar ñëpp daal nekk nag ñaar ñu nga xamante ni daal dañ doon def seen ñaawte fexe daal ba lewal sàkku yàmba yooyee ne. Waaye nag ci liggéey bu mucc ayib nag bu nga xamante ni nag ñoom ñii di takk der yi def nañ ko, wala nag ñoom ñaar ñëpp daal dinañ leen jël yóbbu leen en garde à vue ngir amal ab l'enquête ci seen ndodd. Nag mbir mu nga xamante ni itam jamono bi ñu ngi koy naanee café ca gox yooyee nga xamante ni fa lañ leen jàppee, jàpp ni daal ñu bëri ci ay nit yu nga xamante ni dëkkuñu fa, ñoom ñoo fay ñëw di fa amal tuuxi dina yu mel noonu. Dañ koy itam daal tëjee rek ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di ki fi nekkoon ministre des finances di Moustapha Ba. Moom nag gannaaw itam daal ji ay mbokkam am amal ngir daal ci am néewam daal, ñoo ngi nii xamante nag daañu ko yóbbu foofee ne ca diwaanu Nioro. Moom nag ba tey rek ña nga xamante ne nag ñoom ñoo ŋànk langu politique bi nag ñu ngi woy rek di wone la nga xamante ni moom moo di seen ñàkk ak seen tristesse ci ñàkk bi nga xamante ni daal itam ñàkk nañ ko kii di Moustapha Ba, amoon loolu taxawaay fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ci mbirum administration ak itam ministère yi nga xamante ni jiite woon na ko. Moom Moustapha nag itam daal di bàyyi ginnaawam ab njaboot gu sëngéem bu nga xamante ni daal ñu ngi yaakaar ni daal moom si mii di seen wajur dina tëdd ci jàmm foofee ne ci diwaanu Nioro. Mbir mu doy waar nag lañ koy tëjee nga xamante ni nag fële ci Italie la daal di am, mu di daal waaj yoo xamante ni nag moom daal ab waliyu la tuddee boppam, di wuyoo ki tur nag Francisco Grassi. Moom nag daal lenn rek lay fajee jigéen daal moo di sexam, maanaam moom daal dafay tëdd ak jigéen ñi daal ne moom il faut que mu tëdd ak ñoom mën leen faj. Loolu nag nekk nag ay kiraama yu nga xamante ni daal italien yu bëree bëri daal dëgg lañ ko jàppee, ndax nag moom nee na daal feebar boo mënti am, boo ñëwee bu tëddee ak yow da ngay daal di wér. Waral saa itam jigéen ñu bëri nag jamono bi sax dañ koy daal di rang ngir dem ngir mu tëddee leen, ngir ñoom itam daal jàpp ni képp ku tëddee ak ñoom sa feebar dafay daal di deñ. Am ci sax ay témoignage ci ay jigéen ñi nga xamante ni itam ñoom ñëpp daal jàpp nañ ni que biñ ko essayé ci leen tàkkoo ak ay jàngoro yi nga xamante ni moom moo leen daloon. May sampalaaj nag kii bu ñëwoon Sénégal ndax dina bëri ay client déet. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse. Waaye nag duñ ko daanele foofu nag, dañuy continuer ak la nga xamante ni nag moom moo di bis bu nekk dañ koy ànd ak yéen ci ay mbir yu xew fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, femme bi ñu leen di tegal nii, maanaam moom wujjëm ak doomam daal ñoo ko sot dóor ko ba yàq tànkam. Dafa nekk nag histoire de famille moo xam te ni dafa xaw a sensible, dañ koy bàyyi ngeen déglu lépp nu mu demee, ñu ñëw ak yéen ci leeral.
Man, à ma grande surprise, affaire daf ma bett, ndax man dama jàppoon ne seen borom kër bu feebaree dañu waroon a woo ay kilifa, ñu ñëw, ñu ñëpp ñu fexee nu ñu amee entente ba soutenir seen borom kër. Mais daal ñoom liñ ko mujj fajee mooy jël njabootam, ku ne mu jox la fiil. Man samedi après midi laa ñëw dugg ci biir kër gi rek, dama man ne ku dugg film sax nag, ndax dama dugg rek fii li dal ñu bëmax ma, ci lañ ma bëmaxee sama tànk bi am problème. Te man ñi ma xam ñëpp xam nañ ne liggéeykat laa, restauratrice laa, dama yëngu ci mbirum togg. Mais depuis lors dematuma dikkatuma, maa ngi toog. Suñoo nekk ci jàmm, moom musuma may jàmm depuis 98 borom këram takk ma, musuma may jàmm. Lii defe naa ne kiiwuma ko woon sax, mais dama sonn nag, ndax dama jël ba xam ne sama bakkan mi ngi ci xottu nag, ndax moom li ma wax leer na, pareeguma ci yow, bala maa am li ma neex dama laa sàkkal pexe. Ndax dafa xool jëkkër ji ne ko dinaa la posone nga dee, su ma la posone nga dee nag ma teg ci sa jabar ji ne nga dee. Yàgg na koo menacé ay doomam, di ko saaga ndey suba ngoon guddeeg bëccëg. Maanaam histoire bi c'est une longue histoire, mais dañ doon nëpp nëppal. Bi ma ëmbee 2012, sama doom ji mujj daf ma fekk ba Grand Yoff ba max ma, sama doom bi toog chaise, góor gi jaw di ma opéré, ni ma lu la daaneel, sama jëkkër ni ma bul wax. Mais jamono boobu dama nekk CTO inconscient, un mois foofu laa tëdd. Sama doom boobu ba tey kenn ngéntew ko. Ak yeneen i fee daf may boole ay nit ñu may topp. Keroog nag moom li mu wax rek dafa yaakaaroon ni jëkkër ji day dee, mu daan may boole njabootam ci suuf. Man dama dugg si rek ñu attaqué ma, ba max lañ ma def, mu engagé trois filles ak ay deux filles am yu ne ci biir kër gi. Te li gën a metti mooy ban ko defee ba pare, man dama ne ah naa xool ci sama jëkkër ndax mi ngi tëdd. Mais man dama remarqué fu ma tourné rek ñu may filmer, di ma filmer, fu ma tourné ñu filmer ma, boole di reetaan di sayte. Ma ne nag il est temps ma jug, ndax mère bi elle est capable de tout. Te nag su ma jugul def nii ba Sénégal gépp dégg ma, àdduna dégg ma, mën na ma sàkkal pexe, ndax li may wax dama cee xam lu baree bari.
Man 2019, fin 2019 laa fi ñëw. Kër gi man maa ko tabax ci sama alal. Maay liggéey di jàppale sama borom kër ba kër gi pare. Bi ci suuf pare, dama ne ko jaw, mu ne ah, man sama borom kër comme moom mooy mag di aawa, ñun sin aada mooy nga dugal sa aawa ci kër gi ba pare, yow ñaareel bi doo ko ñëw. Xanaa kon man baax naa. 3 ans mu nekk ci kër gi. Benn jour ma ñëw, ma ne sama borom kër: ah, xale yaa ngi màgg, loyer bi metti na, dama bëggoon a dem defar sama premier étage pour dëkk. Yee, mu ne ma du ci daal. Ñu dem conk, dem gendarmerie, foire, fu ne dem na fa, foo xalaat ci àdduna. Ndaw si ne du ci dal. Ma jël sama décision nag, wuti huissier. Li ma njëkk a defar ci kër gi, man ko ñëwal ñu def les constats des faits. Su ko defee ñu xam ne man kër gi ci suuf maa ko defar, lii ak lii fii la ñu toll. Léegi nag lu may engagé waat, ma defaat beneen. Looloo indi ma ñëw foncé, ñëw tabax. Mais birig bu ma teg, bu ma ñëwee mu ne ma yaa ngi tabax, doo fi dëkk de. Noonu lay jàppoo man ba ma kuule, ba ma def samay fenêtre. Chaque jour menace. Mujj gi ay ndox yi tàng lay teg ci bunt bi. Su ma duggee mu di ma ko menacé. Ma dem tës, dem xalaas, nit ñi wax ci, mu xaw a apaisé. Mais man daal, man sama jëmm, man en âme et en conscience, man ndaw si ñemeetuma ko.
La ci yéen ñaar.
Ma ne sama borom kër daa xeex ba épuisé, ba tëdd. Dañ ko daan saaga ndey devant tout le monde, ses enfants di ko insulté, naan ko yaay lii. Li gën a métti woon nag sama borom kër mooy ndaw si daf may xool ne ma sa doomu biiral yi na nga xam ne bu paa bi deewee suba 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 da ngay génn kër gi ci biti, ndax doom yi paa bi juru leen. Te boo gisee samay doom, gis ay doomam, sa yaram day daw, ndax deret bi fen. Mais man loolu lépp sax métti ma, mais man le fait que mu def ma handicap, ma daan liggéey di sóor ay kilo, société yu bari ma leen daan toggal, mu xëy ni ma dootoo liggéey, dootuñu la may jàmm. Loolu nag moo tax dem ma dem def sama plainte pour suba ñu dem wuy ci yoon. Du ko yëg ndax il est inconscient. Te nag ba muy mën dëgg di xam, daf ma daan wax xeex bi bul bàyyi, ndax moom li mu bëgg kenn du ko ko may. Ndax li mu bëggoon mooy man ma divorcé dem, ndax sëy naa 8 ans yoo xam ne musuma jox ay paa bi. Ma toog di muñ, wutal ma pantre, ma nekk fa di tëdd ci karo yi suba ngoon. Man maa débrouillé, débrouillé, débrouillé ba wutal sama bopp mat laa bu ma tëdd, tabax kër gi. Te kër gi ni ma ko tabaxee leen rek la, dama doon jaay añ plat 700 à l'époque, mu yomboon loolu. Ma ubbi restaurant, nit ñi rang ma, may togg di jaay. Bu ma amee 200 000, daw si ñëw indi ciment. Su ma amee 300 000, ñëw indi ciment. Société yi commencé di dugg, lu ma am indi sama borom kër. Samay mbokk dem nag ba mere ma, ni ma yow pour lan ngay jël alal di ko jox sa borom kër muy tabax? Man leen man dama wujjee, sama wujju dafa taxaw mu ni sama borom kër birig doo ko mës a teg ci sa àdduna. Kër googu boo fa duggee da ngaa dee, ñu teg la ci jaar nga romb ko. Looloo tax ma vengé wu, ñëw tabaxal sama kër, sama jëkkër borom këram gi. Waaye lépp dafa jaar ci yoon, ndax man bi Yàlla defee man ak moom ju signé kayit au niveau de la BICIS, muy virement boo xam ne day jóge ci compte am ni ñëw ci man, ndax man leblewu ma loo xam ne day toog di xaar mu may fay. Virement boobu, gis nga bi paa bi feebaree, xam nga nu ñu ko def? Dañ ko signé loo cinq chèques yoo xam ne paa bi il est inconscient. Bu virement bi waree ñëw rek, dañuy tibb xaalis bi yóbbu. Man daal damay dem dugal sama carte, du ma gis dara. Après ma wax sama gestionnaire, gestionnaire bi ni ma: eh soxna si, am na ñu jël si fii xaalis bi, ci chèque lañ koy jëlee. Ma xool ba identifier seen tur, ñu obligé bloqué compte bi, bloqué kii yi, chéquier bi. Ma yóbbu paa bi ba foofu ci gestionnaire am, ndax booba dafa âgé na, mais mi ngi doon dox di dem ak di muy lu ñaaw. Dugal nañ ba société boo xam ne tey Yàllaa bañ, mais dañ ma doon tëj kaso. Mooy lii lumière bi, dem nañ ba foofu ne leen kii day pirater courant fi, taxe yoo xam ne tey jii mën naa ne bu doon nit ñu baax yi ma jàppale, maa ngi ci biir kaso bi. Mais 2 ans après, dil boobu feeñ na, ndax le fait que tey jii ñoom ñu ñëw vérifier, ndakete dañ leen a piégé ci compteur bi. Ça veut dire tey yow boo na jiiñee sàcc, nga ñëw laalaat ko, day bloqué automatiquement. Ñu def la même chose, ndax lan? Dama am climatiseur buy tàkk, mënuñu ko supporter. Te clim bi ki ma ko jox bakkanu ak seen papa moo tax, ndax tàngoor bu metti woon. Mais ñoom dañ maa mayul jàmm, doo nangam daan saaga ndey. Te man samay doom, damaa yar samay doom, ay ibaadu lañ, dañuy ñëw nuy seen tante, jàmmanteeg moom, amuñu droit sax xool ko benn bët bi. Mais moom ay doomam saaga ndey guddi, saaga ndey bëccëg. Man loolu.
Kon mbokk yi, dégg ngeen loolu, doy na waar. Nag li may laaj moo di moom femme bi, est-ce que xam naa nag li mu sañ moom, jigéen ñu bari sañ ñu ko, ndax gis sa borom kër am terrain, nga ni dama la koy tabaxal, ñu dëkk ci. Mais nag est-ce que femme bi deful erreur? Loolu nag commentaire yi yéen laa koy bàyyee. Mais instant bi daal moom lenn rek la bëgg, moo di solution ku ko dimbali, ndax instant yi moom femme bi daal jàkk na lool. Waaw, jàkk na lool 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 lool, xamatul nag fan lay teg tànkam, ndax instant bi boo gisee ay doomu jëm jàpp ko dóor ko, nga xam ne nag instant bi moom kon xamatul daal fan la jëm. Boo gisoon ni muy doxee, sa yaram dafay daw ci koo xamante ni yaa doon jaay añ di dangi dangi, sa wujju boole ak ay doomam dóor la ba sa tànk daal di handicap.
Léegi nag problème nag moo di moom xam na ni sax jëkkëram dañ ko daal di menacé. Waaw, jëkkëram dañ ko daal di menacé ndax jëkkëram saa wératul, mais femme bi ba moytuwul nee na dina dem ba poisonné jëkkër ji. Léegi nag yéen itam ngeen am ci xalaat det dimbali ko, ndax daanaka jamono bi daal moom xamatul fa la teg tànkam, ba xam dafa war a génn kër gi wala bu doon sax temps yi muy mën ñu ne mën na génn kër gi. Léegi nag moom, pour vous, quelle sera cette solution? Donte nag woone itam huissier mu ñëw constaté la nga xamante ne loolu la fa def, loolu lépp huissier def na ko, waaye daal finalement daal dañoo xamul lan mooy dëgg-dëgg solution bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, ku ci am xalaat mën nga bind sa commentaire, dimbalee ñu ko, moom itam ñu dimbali ko. Jërë ngeen jëf, di leen jox di daje suba ak jàmm incha Allah. Jërëjëf ci ànd bi.